Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke si la mu jóge ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci sunu tomb bu am solo bi di temps, bëgg cee yee sunu bopp, yee ci sunu mbokk, nun ñépp nu ànd defarwaat, ndax réew mu raw sa moroom rekk yaa ngi ko raw ci na say doom exploiter seen temps. Barab yi nga xam ne ci la ñuy xëy di liggéey, barab yépp war na am rigueur boo xam ne kenn ñimuwut a xëy si ginnaaw bi heure bi weesoo. Fi ne jàngalekat yi, enseignants yi, bu kenn tardé da nga gis kalaasam ñol-ñol ja nañu yàqale ñépp la ñuy jàng. Lu tax? Parce que sunu madame ñëwul tey, wala sunu monsieur ñëwul tey, wala sunu madame daa am séminaire, wala su nangam nangam. Ka école bi classe yi ñuy mboj mboj ba directeur day mu jàgg dem yewi leen, dem leen ñibbi. Aha, àdduna gën a tukki nag, ndax ca mbedd ma la ñu nekk, heure bi war na nekk ca classe yi ñu nekk ko ca mbedd ma. Docteur yi, docteur waroon na lu malaat teel teel a ñëw fekk ko fa, ndax fekk gi ngay fekk docteur bi ci barab bi dafa am lu muy wàññi ci jàngoro ji, dafa am de. Waaye tabarkàlla malade yi toog di xaar, waaw, tabarkàlla médecin bi xëy seegut, wala docteur bi xëy seegut, wala pharmacie bi ubbeeguñu, wala yooyu liñ ciy daj ci àdduna si kenn xam nu mu toll. Loolu ëpp naa def. Nanu sàmmoonteeg temps. Ma tolloon démb ci yi nga xam ne moom la lislaam tëral ak ni muy feddalee ak ni muy dëgërale temps. Ñu gis ne nit ki bu xëyee julli lay tàmbalee ab bésam, bu ngoonee julli lay tëje bés bi, bayna salaatil fajri wa salaatil isha. Mbokk yi, muy def noonu ba benn bis ñëw tudd ajjuma, benn bis ñëw tudd ajjuma, muy vendredi. Ajjuma noddukat ba woote nam doon nodde ca julli yële. Waaw, muy génn julli goo xam ne c'est extraordinaire. Salaatun usbuiya jamaaiya daatu wadin xaas wa shurut xaasa hiya salaatul jumaa. Nga xam ne moom rek, moom julli googu li mu mën a régler ci pénc mi, julli goo xam ne ajjuma la, fu 13 heures jotee jàpp 14 heures, ci diggante boobu ñu def ko ci, jullit yépp ñëw, góor ak jigéen, ñëw ci jàkka ji, imaam wax ak ñoom ci actualité, ñépp dégg actualité bi lan moo ci gis-gisu diine. Waaw, loolu julli googu Soññ xeet bi ci jara soññ ci semaine bi, yee leen ci jara yee ci semaine bi, ginnaaw bu leen fàttalee, waar leen, fàttali leen ak ragal Yàlla ak njëriñam. Ma ne loolu benn tribune la, tribune bu am solo boo xam ne benn parti amu ko, benn parti amu ko. Tribune boo xam ne ilimaan buy wax ku ne sa morom déglul ilimaan, yow sunu borom noté la zéro, yow mi ne déglul imaam. Ida qulta li saahibika uskut wal imaamu yaxtub faqad laxawta, wa man laxaa fala jumaata la, wa man laxaa fala jumaata la. Koo xam ne kii da nga ne sa morom ca ba ñuy julli déglul, bi nga ne ko déglul, yow amoo juma. Waxuma la nag moom mi wax. Waaw, kon jullit juma lim mën a defaral jullit yi bari na buñ ko tegee ci tegandaayam. Nit ñi sangul ko, teel a ñëw, sol lu set, sol lu rafet, xeeñoo parfum, jege ilimaan, def sa ñaar rakka, toog di xaar xutba. Imaam jékki-jékki génne ci néegam ci jàkka ja, daal di ñëw ca minbar ba toog, daal di ne bismillah. Sunu borom ne borom magasin yi tëj leen, ne oto yi gaare leen, ne bureau yi tëj leen, ne dëkk bi yépp yëg ne damaa woote. Julli googu mbokk yi mooy julli juma. Waaye balaa del si mooy àjjuma jële. Ku ko sàggane xamoo li ngay def, ku yeex a dem xamoo li ngay def, ku koy absenté xamoo li ngay def. Waaw, julli la gu am solo, julli la gu am solo. Moo tax ña ko daan def démb, keroog ba ko amirul mu'minina Omar ibn Xattaab jiite, jiite na ko dara xew, mu jiite ko dara xew, mu jiite ko dara xew. Xew-xew yi daf daan xew ci penc ma, ndax moom daf daan jiite, nekk njiit. Par exemple tey jii su fekkoon dañ ne président république mooy jiite jumaay grande mosquée, daanaka noonu la meloon ci jamono Umar ibn Xattaab, nga xam ne moom mooy amirul muminina, waaye mooy imaamuhum, imaamuhum. Waaw, suñu penc mi nag dañuy yëf yëf yi. Moo tax Sëriñ Cheikh wax ne des na lu bari. Ñu ne ah, mu ne bis bu ñu demee ca jàkk ja toog di xaar, ñu ne ko ñu xaar, ñu ne imaam, ñu ne fu mu nekk, ñu ne ma nga hôpital principal, dafa am ku mu doon opéré, mi ngi door a pare. Ah, Sëriñ Cheikh ne bis bu ñu àggee foofu rek yëgal ne dog nañ yoon wa. Kon nag des na lu bari. Kon mbokk yi, jullig jumaa ngoog di julli goo xam ne lu am solo la. Waaye julli yii nag, jullit ñu wutal ko nag yeneen heure supplémentaire yoo xam ne du ñu ay farata, waaye ay julli yu am solo la. Moo di julli guddi, waaw, di sujjóot ak rukkoo ba suñu borom ne ibaadu rahmaan moom la ñuy def, yabituuna rabbihim sujjadan wa qiyaama. Heure bu baax nga noonu. Jullig yoor yoor ñëw baax, naafile yeeg yooyu ñëw baax, lu ci nekk boo noppee ca la ngay def te muy farata nga ne ca. Kera ba Abubakar Sadiq toogee ca xilaafa ga radiallahu taala anhu, daf ne wulitu aleykum wa lastu bi xayrikum, atiuni ma ataatu llaha fa in asaytuhu fala taata li aleykum, xuumu ila salaa. Nga xam ne daf ne mbooloo ma dañ maa fal ci yéen, mais gënuma leen, topp leen ma li feeg maa ngi topp Yàlla, su ma ko noppee topp dëpp leen. Waaw, aci leen ñu songu liggéey bi. Mbokk yi, Noonu la jullit bi doxe, di dox ba mu yàgg mu yëg ne weer wi mu nekkoon weer wa dee na, weneen weer teru na. Waaw, muy def noonu ba mu yàgg mu ne weer wi amoon daaw ñëw na, ndax ba ñu déparé daaw janvier 2022 la woon. Waaw, janvier jeex ñu dugg février, février jeex ñu dugg mars, di ko def ba ne jëfeet ci weeru tuddu décembre. Aha, décembre takki bagaasam, janvier delsi. Bu dee ci weeru wolof yi nun lay demee, dox ba mu yàgg rek nga yëg ne weer wi nga nekkoon muy maamu koor, ndeyu koor ñëw na, wala ndeyu koor dem na, barax lu ñëw na, wala barax lu dem na, koor ñëw na. Noonu rek la. Moo tax bu weer wi ne tëll, ab jullit day jàkkaarloog moom weer wi. Waaw, jàkkaarloog weer wi ne ko allahu akbar. Waaw, nga jàkkaarloog weer wi wax ak moom, ndax yéen a bokk ensemble bi, élément nga ci, élément la ci. Waaw, ndax weer wu bees la, weer la woo xam ne musul am, wu bees la. Nga daan ne ko allahu akbar moom weer wi, ne ko allahu akbar, ne ko allahu akbar, alhamdulillah alladi xalaqak wa qaddaraka manazil wa jacalaka aayatan lil aalamin. Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman wassalaamati wal islaam wa tawfiqi lima tuhibbu wa tarda hilaal xayr wa rushd rabbi wa rabbuka allah. Noonu la ñuy waxtaanee ak weer wi bu feeñee. Waaw, noonu la ñuy waxtaanee ak weer wi bu feeñee. Message bii nga koy jox moom weer wi. Waaw, ndeysaan, jeexal weer dugg ci weer, jàkkaarloog moom ne ko allahu akbar boobu ñetti yoon. Nga ne yàlla maa ngi lay sant yow mi nga xam ne yaa bind weer wii ma jàkkaar lool. Maa ngi lay sant yow mi ko wutal ay kër yu muy yendoo ko fanaan. Maa ngi lay sant yow mi ko def muy kéemtaan buy wane ne yaa ngi fi lil alamin. Maa ngi lay ñaan mu nekk weeru jàmm ak weeru gëm, weeru jàmm ak weeru gëm. Maa ngi lay ñaan nga defal ma ko weeru jàmm ak weeru nangu. Maa ngi lay ñaan nga defal ma tawfiix ba duma ci def looy tere. Nga defal ma tawfiix ba lu ma ci def nga gërëm ko. Daal ne ko nag yàlla na nekk weeru jàmm, weeru njub, weer wi indil jàmm ak njub. Daal ne ko nag maag yow bokk borom. Nga wax ko weer wi maag yow bokk borom. Bu dee nogay, day tibb ca suuf sa ca kër ga mëq. Daal ne weer wi mëq naa la, daal ne suuf mëq naa la ci weer wi, bul ma ci mëq. Ma ne ko baax na, du tee dana la ma sa mëq de, maa la ko wax. Seetaloo rek nogay noonu lay def, tibb ca suuf sa mëq, daal ne suuf mëq naa la ci weer wi, bul ma ci mëq. Ma ne baax na, laay dëgg weer dina ma sa ñëw mu mëq la, xaw ma ne kañ lay doon. Waaw, noonu ngay toppee weer yi, ndey koor baraxlu dugg ci weer wu tudd koor. Ndeysaan, ko duggoon ci daaw jéeg, dugg ci daaw, dugg ci ren, ay ate ngi nii nga ci dugg. Muy temps boo xam ne bii ñépp duñ ko am. Am na ñu ko fekke woon daaw, ren fekke wuñ ko. Am ñu mu fi fekkoon 2019, 2020 fekku leen fi. Am ñu fi fekk 2020, 2021 fekku leen fi. Wa hakaza, noonu rekk lay doxe. Moo tax bu la fi fekkee nga yëg ne ubbi nañ buntu aljanna yi, loolu occasion la de, yëg ne ubbi nañ buntu aljanna yi. Waaw, mu ngoog, entrée libre, entrée libre, porte ouverte. Sawara ñu tëj ko, kànnaar ko, fab caabi lawbe def ca, daal di jël seytaane tënk ko, yóbbu ko ba ca ginnaaw hôtel ba mujj ci dëkk bi, ñu sànni ko ci ginnaawam. Léegi nag sunu borom daal di def benn bande annonce. Waaw, benn bande annonce. Xaw ma nag rajo yi daañ ko tegam dégg télé yi, waaye dal benn bande annonce la boo xam ne bii. Waaw, yaa baaxiyal xayr aqbil wa yaa baaxiya char aqsir. Loolu la bande bay wax. Ku bëgg jàmm ñëwal, ku bëgg safaan ba demal. Loolu la bande bay wax. Ku bëgg jàmm ñëwal, ku bëgg safaan ba demal. Waaw, ku bëgg jàmm ñëwal, ku bëgg safaan demal. Loolu la bande bi wax. Premier Ramadan bañ seen weer wi ci korite. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu ku jël sa temps danga ko lay exploité ba mu jeex tàkk. Fanweeri fan yi wala 29 fan. Nga am chance ñu ubbi aljanna, nga am chance ñu tëj bunti sawara, nga am chance ñu tënk seytaane. Benn wootekat di woote, ku bëgg aw yiw ñëwal, ku bëgg safaan ba demal. Ah mbokk yi, yàlla nañu fekk te ñu mën ko exploiter ci temps. Mu xam ne temps boo xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi. Ba demee bu delsee, am na ñu bari ñu fa dul fekk. Am na ñu fi fekk waaye mënuñoo woor. Am na ñu fekk waaye ña nga ca hôpital. Am ñu fekk waaye ña nga ca giri ba. Allahu akbar. Waaw. Sunu borom ne ana ñi ma doon tooñ daaw ba ren, rang leen fii ma gis leen, jéggalu leen ma jéggal leen. Waaw. Su ko defee ka wonoon ginnaaw yàlla, ñu ne ko pëkk-pëkk, ne ko occasion ngi nii. Ka sàgganoon dëkke nelaw rekk ak sàggan, ñu ne ko pëkk-pëkk. Waaw. Képp koo xam ne ki dafa màmmoon, seytaane jëloon ko bëgg ko yóbbu, kooka ñibbisi. Ramadaan daal di defaraat seeni jikko, joxaat leen seen borom tabaaraka wa taala. Moo tax alayhi salaatu salaam soññ ca jullit yi, man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba xufira lahu, xufira lahu. Nee na ku woor weeru koor, gëm ne farata la tax nga woor ko, gëm ne yàllaa ko santaane tax nga woor ko, imaanan wa ihtisaaba, xufira lahu, ñu jéggal ko. Luñ koy jéggal? Maa taqaddama, li jiitu woon koor ga, min zambihi. Waaw, maa taqaddama min zambi, lépp lu jiitu woon koor ga ci bàkkaar ñu jéggal ko ko. Moo tax ay waay, yàlla ñu fekk waay mbokk yi ba nu man koo màng woor ko. Waaw, li imaam Abdoulaye Ndaw di ragal ragal koor, léeg-léeg bu ñëwee mu song ko ndeysaan. Wa man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaba xufira lahu. Nee na ku dundal weeru koor, ku ko dundal, waaw, laxas sa ndigg di joxe ndogu, laxas sa ndigg di dem ca tafsir ya, laxas sa ndigg di dox ak bokk, te gëm yàlla tax ak gëm ne yàllaa ko santaane, xufira lahu, moom tam ñu jéggal ko maa taqaddama min zambihi, bàkkaar mi jiitu weeru koor wi. Mbokk yi, maa ngi ci temps, maa ngi ci yi lislaam santaane te muy firndeel ne temps am na solo. Ginnaaw bu weeru koor jeexee, ginnaaw bu weeru koor jeexee, mu am leneen lu ñëw loo xam ne Tourisme spirituel la bu am solo, mooy alxajj, muy wenn weer bu ñuy aj Màkka. Waaw, ndeysaan, benn sëriñ ci sunu sëriñ si daa toog, jenn waay ñëw di ko tagg. Waaw, ne ko dangaa bàyyi ba nit ñi aj Màkk, nga dox ñaari jéego àgg, fekk ñu tëj kaaba ga, nga dóor ci sa loxo mu ubbeeku, nga aj ko ñibbisi. Sëriñ bi ne ko ah, yow de xaw ma da nga doon taggam déet, waaye xas nga ma, ndax nee nga ma dégguma, dégguma fiq, dégguma temps. Mu naka lay jëkki ba aj gi weesu may dem? Loolu kat du fiq. La ca tege fii ak Màkka, defe nga ne mën naa ko jéego 10 jéego, wax ma laa ñaar. La ca tege kaaba ga nuñ koy ubbee di aj. Mu ne ko waaye loolu de war naa bëri ci penc mi. Léeg-léeg ñu waxal nit loo xam ne ku koy dégg da nga naan hon. Waaw, ku koy dégg da nga naan hon. Manaqib am na, karamaat am na, mu'jiza am na, mais xam nga ne jëkk ba nit ñi aj màkk, nga ne aj màkk ba noppi ngay aji, loolu taggoo ki ngay wax. La ci teg mu ne ko ñaari jéego nga jéego àgg màkk. Seetet, mu ne ko ni mu jóge fii jëm ca gaar ba sax nangami jéego laa koy dox, waxuma laa màkk. La ci teg mu ne ko nga fekk ñu ub kaaba nga dóor ci sa loxo mu ubbeeku nga aj. Mu ne ko ku ne la ci biir kaaba ga la ñuy aje. Waaw, waaye fii ne nit ñi léeg-léeg li nit wax ci mbooloo mi lu mel nii, bu dul imaam Lamine Diop mële du la wax dara. Imaam Lamine Diop bu amoo bu dee moom dana la kodi si jubbanti la ci façon ba doo mer. Aj màkkaa nga noonu. Alxajju ashuru maalumaat, fa man farada fiihina alxajj fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fi lxajj, wa ma tafcalu min xayr yaclamhu llah, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, wattaquuni yaa ulil albaab. Yàlla ko surtout Albaqara, jàpp ay 197 su ma jumut. Nee na aj ay weer la, aj ay weer la, maalumaat. Bu weer ya weesoo ku aji sag aj baaxut, bu weer ya ak seegut ku aji sag aj baaxut. Alxajju ashuru maalumaat. Kon temps la, temps bi ñuy aj da ngay jëkki ba temps ba dugg nga aji, bu temps ba weesoo nga xaar ba diwén. Mu ne ku bëgg aji nag, li nga war a njëkk a jàng mooy langage bi am ci diggante góor ak jigéen, nga modéré ko. Moom ngay njëkk a jàng fii ci sam réew, ndax boo demee doo fa nekk di raf rafas. Waaw, ak yi ci aju. Mu ne ku nar a aji fii ngay jànge bàyyi fusuuq. Fusuuq mooy di def lu yàllay tere te nëbboo ko. Carte ca la bokk ak i bokkam. Wala jidaal. Ku nar a aji màkk fii ngay jànge bàyyi werante, ndax ñett yëpp wërta am ci aj. Boo ko jàngul fi bàyyi ko, boo demee da nga ko def, te boo koy def ba ma tudd doo ko yëg. Mooy nag wa ma tafalu, lépp lu ngeen def, min xayrin ci terale ko sama gan ñi, ya'lamuhullah, xam naa ko. Ko aji màkk lépp loo terale ujaaj, sunu borom dina xam na ko. Wa tazawwadu, ni ngeen wut yóbbal nag, ndax ngeen bu ngeen demee ngeen mara teral gan ñi ca la ngeen yóbbaale. Ku ngeen gis may koy rial, ku ngeen gis may ko euro wala dollar wala yu ni demee. Waaw, te nag bañ a fàtte ne yóbbal bi gën ci yóbbal yi moo di ragal yàlla. Mu ne kon nag ragal leen ma yéen ñaam xel. Mbokk yi, mooy al waxtu fi hayatil muslim, te di ko ànd ak docteur al imam Yusuf al Qaradawi rahimahullah wa radi anhu. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen firim fàncal xibaar yi, toi firim fàncal ko ci wolof. Ñaanal ne yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S, yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.